Aleykum wa rahmatullahi, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen màggal, di leen bëgge bu baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Yéen a ngi fii ci boulevard du Centenaire ci journée spirituelle bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Ma feggoo ku ñuy wax Soxna Marème ak sunu benn kilifa boo xam ne wax dëgg Yàlla nekkatul ku ñuy présenté biir Sénégal, ñu koy wax Samba Sine, ñu gën koo xam ci Kouthia. Wax dëgg Yàlla di kóllëre waa pays bi, di leen bëgge bu baax. Xam naa laataa maa jox kàddu gi Soxna Marème, damay bàyyi rek sang bi Samba, nga nuyoog mbokki taalibe yi, wax ñu nan nga gisee bés bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay jox kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaan rajim. Maa ngi am contentement bu mag ci teew fii ci bés bu bii nga xam ne nag bés bu am solo la. Ma ñëw fekk fi samay papa, fekk fi ay kilifa diine yu mag yoo xam ne wax dëgg Yàlla jotaay bu rafet, ay nitu Yàlla, ay kilifa. Ma ciy kontaan ci sama teewaay tey, rawatina am fi lu kawe sama njort, mooy fekk fi kilifa diine yu mag, kenn ku nekk jaar sama tur, muy maanaam tey góor gi nga xam ne moom la ñuy defal bés bi. Bi ma ko commencé tudd ba tey, yëg naa yokkute bu jëm ci sama liggéey, waaye tamit yokkute ak coppe ak cofeel boo xam ne am na ci mbokku taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Sëñ bi, ñu ngi lay dalal bu baax si suñ plateau spécial bi ñu dédié Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Waaw, xanaa léegi rek ñu dañoo amoon xanaa ay questions yu ñu lay laaj rek, du bëri sax, si ñaari question rek lay toll. Première question bi ma lay laaj, sëñ bi, mooy maanaam ndax nan nga doon déggee Yàlla Yàlla yi avant ngay am tey idée bii nga am carrément xam li ñuy dund, xam li ñuy woote, waaw.
Waaw, lii dégg-dégg bi ma ci amoon, bi ma leen approché ak bi ma commencé tudd kilifa bi, laa xam ne ñoom ñëpp rek li ñu tënku mooy ci yoonu siraatal mustaqim, li nga xam ne moom la lislaam santaane, ci la ñu nekk. Defuñu leneen loo xam ne moom la lislaam santaanewul: julli, woor, jox kilifa diine yi ak waaye tamit di sant, di wérd, di sargal suñu borom. Loolu moo fi am, loolu laa fi fekk, ay nitu Yàlla, ay Baay Faal yoo xam ne dañoo jël yoonu siraatal mustaqim, di julli, di woor, di génn asaka, di def li nga xam ne moom la suñu borom santaane. Kon dama ciy kontaan. Dégg-dégg ba ma ci doon am nag, boo duggul ci seen biir di nga ci bàkkaar, ndax da nga am leneen looy dégg loo xam ne naka sul noonu la. Na nit ñi di bàyyi di lëndëmal xel yi, na nit ñi di bàyyi di yàq, na nit ñi di bàyyi di wax loo xam ne wóoru leen te dugguñu ci biir. Kon man li ma mën a témoigner mooy góor gi tedd gii, ba ma ko commencé tudd ba tey, am na lu ma yëg yokkute ci sama liggéey, cofeel bu am ci doomu aadama yi, waaye yëg-yëg boo xam ne ak doole ak kattan boo xam ne bés moo eggee ba ci turam rek am na lu may yëg loo xam ne su fekkoon ne yëguma ko duma ko continuer. Ba ma ko commencé tàmbali ba léegi, yokkute laa ci gis, gisuma ci tànk ginnaaw, tànku kanam laa ci gis. Te xam naa ne jotaay la boo xam ne mënuma cee wax lépp, waaye nit boo koy tudd di yokk, da ngay xam ndax yow yaa ngi yokk war a yokkuloo. Te gis naa ne cofeel bi ma am ci mbokku taalibe yi dafa gën a yokk, ndax maa ngi sant Yàlla, di sant tamit Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo wàcce ni diina lislaam, ñu ñëpp ñu tënku ci te lii nga.